Samay waay juri doora way Sëriñ Haadi. Bismillahi lay doore, sant Yàlla bam bëri, gërëm samay waay juri, doora way Sëriñ Haadi. Sëriñ Haadi ab yaram de moo feeñal xam-xamam ba mu jéejël, am hitte te moo héegal maqaamay Sëriñ Haadi. Waay ku sopp Sëriñ Haadi borom Dalifort, defal ni ñi màggal ko. Ab yaram nga sax tax na képp ku wax mu ne baax na, donte yàqam ya jaax na, moom da koy sagal Haadi. Képp ku ngëb ci moom raw nga, képp ku ngëb ci Sëriñ Haadi raw nga, ndax woyof na te foor na, lii de wóor na waa lew na, ñoom ñi jur Sëriñ Haadi. Haadi raw na ak maasam, sët bi dolnu na maamam, woyof na ba sax baatam moom du fes Sëriñ Haadi. Way ku ko sopp defal ni, doo ko ñaan mu ni awma, doo ko laaj mu ne xawma, doo ko wax mu ne gawma, lii de mooy jikkoy Haadi. Sëriñ Haadi Alquran la def toolam, mooy nawetam, mooy nooram, mooy wurusam, mooy ooram, maa ko xam Sëriñ Haadi. Conférence ci lay gontu, nan laajal ma lay tontu, jam farlul te bul fontu, mooy digley Sëriñ Haadi. Waa Gambi def leen ni ñu màggal Maam Xalifa Sëriñ Haadi borom Dalifort, moo ñu xamal Maam Xalifa ne ko maa jóg taxaw di sa sët ngir wax ci yow lu ma wér. Fa anta bahrun muhitun qad hawa satafa. Sëriñ Haadi ne Maam Xalifa, andil nga jaam yi ci ay xéewal yu mel ni ki taw, asalta misbaaxa rusdin nawwaral xurafa. Sëriñ Haadi ne Maam Xalifa, yaa bind ñëpp ne coy, nga dellu jëf lu ñu mel, wa hatta manhaja ahli diine fatalafa. Sëriñ Haadi ne Maam Xalifa, sab janta dootul fay te niir du ko muur, jazaaka rabbul wara xayran kaza sarafa. Waay ku sopp Maam Xalifa defal ni Sëriñ Haadi ne Maam Xalifa, toftal nga mbaax ci sa baaxu baay te yaay xalifaam, ahyayta bil ilmi diinallahi fan kasafa. Ay Sidi Lamin, yow yaa fi jëf jëf juy waral ma taxaw di jottalil janta Ibrahima mi xalifa. Ñaan naa borom bi bi jaay Mustafa mi ñu doy, fayal ñu Maam Xalifa Maam Abdallah tuwafa. Haqqa qadri wa miqdaari al-azim.